Ñu radier un député à l'Assemblée nationale, ndax li ñu daan gis yépp dañ daan jaar ci procédure def li nga xamante ne moom moo di lever immunité parlementaire bu député bi. Alors Modou Fall, très rapidement, ñu ngi waatam gis nañ bi coow li génnee ba bari, Déthié Fall ci boppam génn na bind daal di wax ne la mu waxoon itam génnu ca, dafay démissionner ci poste bi nga xamante ne moom la waxoon ne bu fekkee ne da ko am ci élection législative yi mu bàyyi ko, bàyyi na ko. Alors mu mel ni Pape Djibril Fall dans les normes moo ko war a wut.
Xam nga, Déthié Fall mënul woon def leneen lu dul loolu, parce que tout simplement, est-ce que du moom moo tax liste bi am trois députés? Population bi jàpp ne buñ voté ci liste bi lu bari, Déthié Fall dana jàll, te yéene wuñ ko mu jàll, ndax li mu def deful lu ndaw di daa def lu rëy, muy bokk ci coalition. Waa coalition bi daje waxtaan ba tënk, yow sax yaa seppi tur tuddee ko Sàmm Sa Kàddu, daat ni ñoom Ousmane Sonko sàmmuñu seen kàddu, kon nañ tuddee coalition bi Sàmm Sa Kàddu. Xëccoo ba ma xëntee mu def 3 fan, nga ne cinquième position bi moom kenn du ko jël, ñu jox la ko. Nga dem gisanteeg Ousmane Sonko, ñëw na jëmm ji ma gisoon, ki ma doon waxtaanal 2022, ki ma doon fréquenté këram, ki ma doon naanandool ngalax gi bëri gi Guy Marius Sagna doon indi, ki ma doon naanandool café Touba, ba tey moom laa gisaat tey en tant que premier ministre. Population bi ne nañ voté ñetti député, wóorul, mën ngaa voté mu jëm ci kaw Déthié Fall jàll, te ku mel nii jërul yóbbu assemblée. Deful lu ma bett, parce que tout simplement du poste député bu mu am, dañ ko bëggoon jox. Ousmane Sonko moo ko bëggoon jël jox ko ko, far mu këpp yolwaan ji. Man nag newoon naa tey laay xam ndax Fall la sant wala Fam la sant.
Bu la Abdoulaye Fam jàppee di nga xam.
Abdoulaye Fam ca Mbàkke, sama mag jooju. Moom dina ma comprendre.
D'accord.
Newoon naa tey laay xam ndax Fall la sant wala Fam la sant. Bu santee Fall, ku ko jox mu ne bëgguma. Ku sant Fall dëkk Kajoor amul fitu def loolu, xalaatu ko. Bu ko defee du dem. Bu santee weneen sant nag, saa boo ko joxee dina ko àkki moom. Yëg seegut ci Fall ji, ndax jëf jëm jëf bërki Dembo Njaay mi ngi fi ba tey di xeeñ, kenn du ko fàtte. Déthié Fall, bu ñu fàtte ni ma fàttali tuuti ne bi Idrissa Seck démissionné dem ànd ji ak Macky Sall jébbalu ji, bi mu tàqalikook Idrissa Seck dafa consommé li nga xam ne mooy poste député am. Te Déthié Fall dafa àndoon ak ki nga xam ne mooy Idrissa Seck demoon ci Macky Sall jëlee. Ñu bari dañ naan Déthié Fall bi Idrissa Seck demee moom dafa démissionné, dafa arrière ci parti bi. Déedéet, dafa ànd ak Idrissa Seck dem, Idrissa Seck jébbalu, mu jébbalu. Xam nga fan la arrière? Bi ñaari poste ministre génnee, ñu jot li ko ki nga xamante ni si mooy Idrissa Seck, mu jox ko ñeneen, jéggi Déthié. Déthié meer génn, te ba mu génnee jëmmam a génn, waaye poste bi da koo consommé ba mu jeex. Kooku mooy Déthié Fall. Lii mu def tey démissionné, gëm naa ne dafa am xel ñaar ci ne bu demee ci Assemblée nationale dana am leneen lu ko rëcc. Ndax nag maa ngi fàttali Sénégalais yi ne dañ ne leen woon réew mi amul xaalis temps Macky Sall. Ousmane Sonko dañu woon réew mi amul xaalis, ba pare dépense yi état bi dafa bari. Li état bi di dépense kenn xamut nu mu toll, moo tax réew mi amul xaalis. Ñu fal Ousmane Sonko, maa ngi koy fàttali Sénégalais yi, bi ñu ko falee ak tey ci 8 mois yii, mboolem lépp loo xamante ni si Macky Sall tegoon na ko fi, tegoon fa nitam, Ousmane Sonko bi mu ñëwee, changement bi mu def mooy dafa yëkkati nituk Macky Sall kooku, jël nituk boppam teg fa, amul benn bu mu supprimé. Déthié Fall nag dafa am yaakaar ci ne yooyu ñuy tegaate moo gën a duun dem assemblée, moo ko tax a démissionné, waaye du ngor, du dara, pour mu bañ a doon kimtaan ci kanamu nit ñi. Parce que tout simplement mënoo bokk ci coalition, waxtaan ba déggoo ba joxe tur bi, dem trahir coalition bi, ñu ñëwaat poste député génnaat war a jëmaat ci yow nga jël ko. Loolu xel da ko xalaat, xel da ko nangu. Bu ko jëloon dootul dëkk ci réew mi, fu muy ñibbi? Bu wàccee fan lay ñibbi? Yéen ba koy xool ñan lay nekkal? Woy la koy woy lay doon mu koy topp ba topp ak ay sëtam te du fay. Ay nit danañ sonn, jël seen alal def ci, jël seeni oto, topp naaj wi, xeex, ñu dóorantee jaas yi, saagante, ñu tam leen dëmmu, tëkku leen, menacé leen ba ñu am ñetti député. Xëy bés ñu foqati benn député bi jox la ko, yow mi nga xam ni yaa ngi woon ci beneen clan bi leen doon néewal doole, nga jël ko. Bu ko jëlee, buñ ko fayee salaire bi, fu mu koy lekkee? Fan lay ñibbi? Gan njaboot lay xool? Ban lan lay tëdd? Kan lay waxtaanal? Kan mooy doon xaritam? Ku muy woo téléphone? Ban crédit lay jënd? Loolu lépp muy woon ci kanamam. Déthié nag, man gëm naa ni leen rek lay xaar mu ñu jox ko poste. Dafa am politicien yoo xam ne politicien poste lañ, mënuñoo xëccoo, waaye ku xëccoo ci seddi leen ñu jël. Mooy genre Déthié, genre Mimi Touré.
Tey nag nee na jëlut de.
Nee na.
Tey jëlut na.
Lii du déggoo li ma leen limal lépp. Bu ko jëlee, fu mu jëm ak moom? Fan la ko jëmee? Lii day lu ñuy jël, maanaam lii deru mbott la, du rees.
Du rees ci moom.
Yaa ngi mel ni gone guy wax de.
Waaw.
Yaa ngi mel ni temps booy. Boo ko lekkee, Yàlla bu rees sa biir.
boo ko lekkee, Yàlla Deru mbott la boo xam ne du rees ci moom. Waaw, lu dul rees nees koy lekk? Tibb du rees, nees koy lekkee? Du ko jël, xaarul lii. Lan lay xaar mooy comme ànd na ak Ousmane Sonko, day xaar bis ñu ne ko yow teel direction bi, day xaar bis ñu ne ko teel lii, teel lii. Waaye nag loolu sénégalais it ñu ngi toog di xaar, ndax Ousmane Sonko moo gëmoon ni transhumance du lu dagan, du lu baax. Bi amee ñu commencé transhumance jëm si ci moom, seen waa parti dañoo génn toog leen xool ba ñu gis transhumance yi, ñu jox leen benn cër ci li nga xam ne mooy pouvoir bi. Ñun ñëpp ñu ngi toog di xaar. Kon ñoom Déthié Fall ak ñu ne mel, góob ni danañ am benn cër ci li nga xamante ni si mooy nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye. Waaye xam nga lan mooy dëgg? Mooy dina fi jële fi Barthélémy Dias taxul mu régler problème yi. Te wax naa ko sax, bu ñu paree ci kaw Barthélémy Dias, ci kaw Khalifa Sall la ñu jëm. Bu ñu paree ci kaw Farba Ngom la ñu jëm. Xam nga Ousmane Sonko lan lay xàll? Mooy dafa bëgg a dem def déclaration politique générale ci biir assemblée générale, assemblée nationale, waaye fas fa yéene fekk fa kenn ku dul ay niti boppam yi nga xamante ni si bu tisolee ñu ne ko yaxamu kallaa, bu nee xonq na ñu ne ko cooy, ñuul na ñu ne ko kukk. Ñoom genre Baara Ndiaye yi, ñooñu la fa bëgg a nekkal. Ñooñu la fa bëgg a fekk.
Mais loolu est-ce que mën naa ne ci quand même?
Waaw, mais tàmbali na ko. Ku fa jëlee Barthélémy Dias, teg bët Farba Ngom.
Maanaam bëggul mu fekkee déclaration de
Xalaatu ko, bëggul borom xam-xam nekk fa. Parce que tout simplement yorul projet, yorul programme bu mu fa yóbbu. Xam nga réew mi kan laa yërëm?
Très bien.
Fatou, xam nga kan laa yërëm? Kiy toog di xaar, jàpp ni ñii daañu jëlee réew mi ci loxo ci fii mu nekk, yóbbu ko pour mu avancer. Man kooku laa yërëm. Xam nga kan laa gëm ni borom xel mu dal la? Ki gëm ni 5 ans yi yëpp réew mi ginnaaw lay doxee.
Yow loolu nga ñu yéene daal.
Non, du yéene. Dama ne ki ko gëm. Yow yaa gëm ni, yow yaa gëm yéene. Kon man dama ne ki ko gëm, sama xalaat laa ci wax. Yow yaa gëm yéene, c'est-à-dire yéene gi, man sama yéene mooy réew mi tege ci loxo yu baax, waaye gëm naan loxo yi mu
Mais Modou Fall, mën nañoo avancer. Peut-être que stratégie politique bi ñu teg nii moom moo payangul, mais peut-être que bu ñu xoolee la réalité, xam ni Sénégalais yi, li ñu leen yónni ak li ñu nekk di def du doon benn.
Waaw, bàyyil ma wax la.
Parce que quand même dëkk bi am na ay borom xam-xam et je ne peux pas, mënuma sax nangu wala ma di ko xalaat ni am nañ yéene pour delloo dëkk bi ginnaaw wala dañu ñëw pour tas dëkk bi.
Bi ñu Bi ñu tàmbalee yaa fi lim sànq yaa lim ni nit ñi liggéeyatuñ.
Loolu mënuma ko nangu. Mais juste que peut-être Waaw, loolu moo am.
Waa déglul, courant baa ngi coupé. Pourtant loolu lépp a ngi fi woon. Ñu ñëw jëlee ko fi, loolu du arrière. Waaw, lu fi nekkoon tey, plateau bi, bu ñu xëyoon table yi nekkatu fi, bu ñu def émission dañuy taxaw, arrière uñu. Réew mu nit ñi doon lekk, doon naan, doon liggéey, courant di dox, mu xëy loolu lépp amatu fa, réew moom arrièreul. Wax koog noppi moo nit da koy teg bët ba pare noppi.
Xëy na wax xëy na Xëy na wax bee diis. Wax bee diis ci dégg déggin bi.
Mais bu dëggu la. Ci nopp. Mais olof bu dëggu la.
Très bien. Seen olof yi dafa diis.
Waaw, mais olof bu dëggu la.
Il faut ngeen di seen olof yi en fait.
Réew moo xam ne dafa nekkoon lépp Dafa nekkoon lépp ci 8 mois.
Très bien.
Bi ñu ñëwee mi ngi nasax.
Yaa ngi koy rafetal de. Gaal boo ci nekkee te bu suuxee yóbbu ñëpp, ngay fexe bëgg mu avancer.
Waxuñu ci gaal bu suux de. Waxuñu ci gaal bu suux.
Dellu ginnaawam du personne yi. Mais c'est maanaam réew mi ci boppam la. Moo tax li mu wax, ma ne ko ndax man noonu laa ko déggee. Heureusement nee na waxee ko noonu.
Du olof boobu
Moo tax ma ne ko ndax loolu nga yéene.
Fatou, waxuñu ci gaal.
Sénégal
Moo tax ma ne ko moo olof bi moom moo diis en fait.
Non, gaal, La liaison.
Moo tax ma ne ko moo ba
Ba tey wolof boobu laa ko bëgg a tekkil. Waxuñu ba tey ci gaal bu suux. Xam nga fu ñuy waxtaane? Li diisal gaal gi mooy suuxal gaal gi, waaye waxuñu ci li diisal gaal gi. Li waroon ne ci gaal gi te nekkoon ci gaal gi te commencé manqué ci 8 mois yi ci biir gaal gi te dëkk ci gaal gi, loolu la ñuy wax. Xaw ma ndax dégg nga ma wala.
Sénégalais yi moom gaal gi nag ñoo jël gaal gi joxe ko.
Waaye d'accord.
Waaw, loolu Moom dëgg la ndax
Loolu d'accord naa. Nee naa sénégalais yi, nee naa bu ñu juumee, sénégalais yee juum. Bu ñu amee victoire, sénégalais yi am victoire, ndax ñoom ñoo ne le 24 mars ñii ñoo ñu doy, le 17 novembre ñu ne waat ñii ñoo ñu doy. Waaye yow ki la doy ah ak ki nga doyloo yéen a bokk. Léegi ki ñu doyloo moo war a gis nga doyoo ma metti na lool, sa noon mën na la ko wax ndax defoo lu tax mu la doyoo ma. Waaye xam nga lan moo gën a metti? Doyatoo ma. Ki nga doy mu fal la, nga dox tuuti mën la doyatoo ma, booboo gën a metti ki ñu mës ta jox ñu ni ko doyoo ma. En wolof tey dafa am loo lu garaaw.
Très bien, pour
Mooy ki nga xam ne ma daaneel, ki nga xam ne dañ ko fal ci 8 mois, yitteem yëpp moo waroon doon wàññi dund bi, fexe xale yi am xëy, assainissement bi ñu wàññi ko, fexe wàññi location bi. Waaye ki ñu fal 8 mois, yitteem yëpp doon nañ jàpp Moustapha Diakhaté, Lat Diop bu mu fanaan këram, Barthélémy Dias bu mu dugg assemblée nationale, Bah Diakhaté na dem kaso. Waaye yaa xayti mu naa la kooku kun la teg na ci yoonu avancement, boo ko ñëwee nee ko danga may nax.
Très bien. Alors Fatou Abdou, ba tey ci la décision de Déthié Fall de démissionner, comme ni mu ko waxee, nee na ci fi nga xamante.